Jaaraama Ki jar di sopp moo di kii, mbaa muy sax ku mel ni kii, ku weesu kii di wut keneen, kaccoor bu rëy nga nang ko tuub.
ak Cheikh Modou Massamba ak Cheikh Massamba Diop Sam.
Keroog ba mu gisee la Bamba wax booba la fase adduna bi dal di dee sa ndaxal ak nu góob la wali manaas la xool mu rëy fa moom mu jóg ca teel ne Sëriñ Bamba wàcc naa la tool. Jaaraama Seex Masamba Jóob. La wali manaas la xool mu rëy fa moom mu jóg ca teel ne Sëriñ Bamba wàcc naa la tool. Jaaraama Seex Masamba Jóob. Ñu naan ko Sëriñ Masamba Jóob borom saam, dinañ añ bala Jóob di xaqataay te di ko ree. Mu dal di muñ ba tool yi ñor, mu dal di góob. Fu mu jublu teggi seenu tiis, seen xol yi naat, ñu dal di miis naqar ya woon amu fi.
Ndeysaan, Alaaji Géey gi noonu nag ci wolofal boobu nga xam ne moom la def te nag jagleel ko nag Sëriñ Massamba Diop Sam mi nga xam ne dëgg-dëgg Xaadimu Rasul rek moo ko ñoroon. Mu nekk tam nag ku taxoon ak boroomam, fonk lool Rasulullah. Moom itamit dëgg-dëgg ñu ngi ci ndokkeel famille yépp, di ci ndokkeel tamit taalibe Sëriñ Massamba Diop Sam yépp. Waaye ku nekk xam na ni kuy xalam nag di ca jaayu, te ñu ngi dëgmal nag le 19. Du ma sori, damay demaat rek ci beneen invité boo xam ne bile ci ñuy invité le 19 ci la bokk. Moom tam nag mu biral ko na biir.
Laayay Rasuulu Laay, bay laay mu baax may la walaay li baax salaay Rasuulu Laay, bay laay mu baax may la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal sama xalifa Chérif Abdoulaye, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Seydina Limaamu Laay gépp, di ñaanal xalifa diine yi nekk ci Sénégal yépp, Yàlla may leen wér, yokk leen te yàggal leen fi bi jaayi Seydina Limaamu. Maa ngi woo képp koo xam ni soppey Khoudia Mbaye Laay nga, muy laayeen ba, muy murit ba, muy tiijaan ba, muy xaadir ba, maa ngi lay woo Sorano le 19 juillet à partir bu ñu dogoo ba pare. Soxla nañ leen ñëpp, képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullahi, ñu ngi lay soxla foofu ci Sorano, muy guddi gi ñuy defal Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Parce que bu ne guddi Seydina Muhammad, Seydina Limaamu alayhi salaam moo ma woon démb ca Màkk, moo weexoon, moo ëlbatikuwaat ñuulaat fii ci jàmmalaay. Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Képp ku dégg message bi rek, na nga xam ne moom mooy sa oote. Man Khoudia Mbaye Laay maa ngi lay oo, laayeen bi ni ma ko waxee, murit bi, tiijaan bi, xaadir bi, ñaseen bi, ñëpp ñu fekk ñu Sorano, jullitu Yàlla yépp, wasalaam.
Ndeysaan, ñuy bég nag ci Khoudia Mbaye Laay nga xam ne moom itamit ku ci nga xam ne nii dañu leen sopp ci la bokk, moom itam ci guddi googu la bokk. Ñu cee ndokkeel nag Béti Maajoor moom bu na semuña, maa ngi ko ziar lu baree bari. Adja may mun a Juuf mbe jéey ak curu jéey ngoni fal yaay jaañ, moom tam maa ngi ko ziar. Waaye di bég nag ci ajaratu Roqee Jaañ mi nga xam ne moom itamit kenn tudd Seydina Limaamu te sa xel dem ci moom, ak Xadi Mbeng ca Thiès. Di ci ndokkee tam Fatou Kiné Ndiir, moom tam maa ngi ko ziar. Adja Ayda Mbeng moom tam maa ngi ko ziar, di ko ndokkeel lu baree bari. Léegi nag dañuy dem rek seeti nag dëgg-dëgg Pape Samba, moom tamit mu indi lu nag ba xam tamit na la dugg ci guddi gi ak seetu bi. Ñu leen fàttali nag 88 628 22 22 ci ngaa jokko El Hadj Modou Mbaye Garmi Nabir.
Muhammadu Rasulillah. Imaamul anbiyaa. Géeru géer ñaa nga Madina. Muhammadu Rasulillah. Muhammadu Rasulillah. Imaamul Géeru géer ñaa nga Madina, moo gën ñi Musa.
Ndeysaan, sat boo ngi noonu nag ci ñunu sagal barki Dembo Njaay ci sunu conférence bi rek ci la bokk. Ñu ngi ko ndokkeel, di ndokkeel waa Mbuur yëpp, di ndokkeel nag Alaaji Seex Sàmb sunu soppe, moom tam maa ngi ko ziar lu baree bari. Waaye ñu jël soppi ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Na biir waaye na biir, na biir, na biir bon. Salaamaaleykum. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi laa ziar, sang bi.
Waaw, suñu ñu ngi man la Ablaye, Arabie Saoudite.
Tur bi nag?
Sa goro.
Ban Ablaye Gueye?
Waaw.
Bu siina xalla.
Waaw, bu waaw Sina Xàll.
Bu ajaratu
Bu Adja Ndeye Mbaye.
Ah.
Bu Adja Ndeye Mbaye.
Waaw, maa ngi laa ziar, Abdoulaye.
Ñu ngi kontaan ci émission bi.
Ndeysaan.
Di la gërëm.
Ndeysaan.
Vraiment li nga def rafet na.
Ndeysaan ndey, ah, lii foor na de. Ñii ma woo nag ñoo bokk bàyyi.
Dëgg la.
Ndeysaan, ana ajaratu Ngoy Caali?
Ah, moom laa lay jox nii.
Waaw.
Ajaratu Ngoy.
Waaw, jox ma ko, jox ma Adja bu ndaw.
Allo.
Oui, gale maa mbay joojo fëri.
Waay waay.
Na biir.
Na biir.
Waa, ci loo ne?
Ah, kontaan nañ.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci émission bi.
Daa loolu foor na.
Ñu ngi lay ziar ci weeru koor bi.
Ñu ngi la kaa delloo.
Di leen ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla may leen gudd fan, may leen wér.
Amin mbay.
Sama papa ju baax jooju nga xam ne mosoo ñoo seetaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jàmm rek lañ lay ñaanal.
Amin, amin mbay, amin mbay.
Ñu dund ba sa doom yi màgg.
Amin.
Nga fekkee lépp.
Amin, allahumma amin.
Kontaan nañ trop vraiment.
Waa, bég naa loolu, bég naa, ndeysaan.
Xaawa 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 jox la siina.
Ok.
Allo.
Waa goro, na nga def?
Asalaamaaleykum.
Xalaak ma seen naam Guèye.
Ñu ngi ziar Mbaye.
Ñu ngi laa delloo ziar. An sama papa, mbaa mi ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi leen di ndokkeel lu bare bari.
Naka xale yi?
Ana Fatou Kiné?
Fii Fatou Kiné ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ah, alhamdulilah.
Baa ñu waa àq ci weer bu koor gi.
Ñu ngi leen, yéen kay amu leen kenn àq, man tam maa ngi leen di jégalu.
Waaw, yal nañu Yàlla boole jéggal.
Kon daal, kon émission bi yéen a koy suivre foofu ci.
Waaw, kontaan nañu daal.
Arabie Saoudite.
Waaw, ñu ngi Arabie Saoudite, Makka.
Ndeysaan, ndeysaan.
Na ngeen def nag?
Gërëm Yàlla, gërëm Yàlla, Guèye.
Waa xaaral ma jox la paa bi.
Waaw, d'accord. Ah.
Allo.
Waaw, papa, naka def?
Mbaye Modou, naa def.
Guèye, Guèye, maa ngi laa ziar.
Mbaye, ñu ngi lay ziare.
Naka waa kër gi, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm, kontaan nañ ci émission bi lool.
Man tam bég naa ci yéen, papa.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek. Ak yéen ñëpp ak waa télé bi ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Amin, amin, iyaaka, amin, iyaaka.
Yal na Yàlla guddal seen fan.
Amin, Yàlla boole na ko.
Wërsëg bi.
Yàlla boole na ko, Guèye.
Waa Màkka yëpp a ngi kontaan ci émission bi.
Ndeysaan, ah, loolu foor na, man tam bég naa ci yéen.
Kontaan nañ lool.
Ndeysaan ñu
Arabie Saoudite yëpp a ngi kontaan ci yow. Li ko dalee Makka ak Riyad ak Damam ñëpp kontaan nañ.
Ah, loolu foor na, loolu foor na, loolu foor na, Guèye.
Xaaral ma jox la sëñ Saliou.
Ndeysaan, ñooñu nag c'est la famille.
Allo.
Ndeysaan, waaw, maam Saliou, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ndokkeel lu baree bari, Guèye.
Ah, ñun la koy delloo, jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm, di kontaan ci émission bi rek.
Ndeysaan, man tam bég naa ci yéen.
Wallaay kontaan nañ trop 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 ci yow, kontaan ci liggéey liggéey.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal yàlla na la Yàlla bàyyi foofu.
Amin, amin, allahumma amin.
Bàyyi la suñu kanam nga nekkal fa sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, allahumma amin.
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax, di ziar njaboot gi.
Bég naa ci yow, Sëriñ Saliou, bég naa ci yéen.
Waaw, fii la ëppee, fii la ëppee, jërëjëf.
Jërëjën jëf, jërëjën jëf. Ndeysaan, kooku nag mooy sunu soppe yéen nekk ca Arabu Saoudia. Moom tam maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, ndax lii tamit nag foor na trop. Ku jigéen koo ngeen dégg nag, dëgg-dëgg doomu Amadou Mbaye Garmi la. Moom tam maa ngi ko ñaanal Yàlla sàmm ko lu baree bari, mu nekk tam nag tabarkàlla jigéen ju baax a baax. Maa ngi lay ziar, di ziar sunu soppe, sunu xarit. Léegi nag nu da nga nuy indi rek Serigne Diop ba xam moom tam na la dugg ci seetu bi na biir.
Fa jëm? Ah, sëñ Bamba dee woote, te bu sëñ Bamba wootee nag, ku wootee da ngay ñàkk. Aha. Maa la wax lii. Acañ dem. Ah, ba xam koo fi ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Seex Bamba jërëjëf. Waaw, waaw. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lay Bayu Saliou jërëjëf. Waaw, waaw. Bayu Alaaji Fallilu, la ilaha illallah. Yaa fi seexal ay seex, Seex Bamba ay waaju baax la. Bay Sëriñ Abdou Lahad Mbacké baax, Seex Bamba jërëjëf. Bay Sëriñ Sohaybu. La ilaha illallah.
Ndeysaan, ñuy bég nag ci sunu soppe boobu, tubaarkàlla, li mu woy neex na lool. Ñu cee bégal nag Ousseynou Abikan Diallo ca Paris, moom tam maa ngi ko ndokkeel, di ko ziar lu baree bari, di ziar Mama Maroon, moom tam maa ngi ko ndokkeel, di ndokkeel bu baax ndey ju Yàlla baaxal, di kenn rek tamit ci nun, di Yacine Seck, moom tam maa ngi ko ziar, ak Fama Diouk, moom tam maa ngi ko ziar, di ko ndokkeel lu baree bari, di bég tamit ci Daba Guèye ca Paris ak Soda Guèye, ñoom tam maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel lu baree bari. Waaye tey nag dañu fi dalal nag sunu soppe Umar, mu jóge tamit ci dëkk bu mag boobu nga xam ne nii dëkku diine la, ñu am fa xew-xew bu mag. Man maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziyaara.
Naka mbaa koor gi dëgg xaw la sonal tuuti?
Ah, koor moom day métti, koor moom mbaaxam day métti.
Waaw, koor gi daal dëgg ak ren de saf na lool, wax dëgg Yàlla, mbay.
Tabaarkalla.
Waaw, mais sant Yàlla.
Mais sant Yàlla rek. Ndax koor moom fa tabaarakallahu weer la woo xam ne wenn weer melul ne moom.
Ndeysaan.
Kon nag fa tabaarakallahu dañuy sant Yàlla rek, yàlla na Yàlla jàppandal yépp, tabaarakallah.
Waaw, di wax ne tamit yéen a ngi dëgmal benn xew-xew, xew-xew bi fan lay xewe ak lan moo war a tamit dëgg-dëgg ngeen préparé xew-xew boobule?
Waaw, danoo dëgmal xew-xew diine bu mag, muy journée coranique boo xam ne mën naa wax ne journée la boo xam ne pour département Linguère yépp la. Dellu ci daara alquran yi, dellu ci sëriñ si, dellu ci ndongo yi. Waaye nag ki koy organiser doomu Jolof la, ku baax, fekk baax Jolof.
Ndeysaan.
Muy ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'énergie et des mines. Lu ëpp 5 at ba ren jàpp ci 6 at. Moom ci ni muy sàkkoo mbaax ci Yàlla ak ci ni muy defere ak mbokk, daf nu woo ñun ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi ak ñun ñi nga xam ne ñooy ndongo yi, et fa tabarakallah ñu gën a booloo, gën a xamante.
Ndeysaan.
Mu ne gis na ci école français yi, et fin d'année bu jotee gis na ñuy récompenser ndongo yi jàng français.
Dëgg la.
Di leen teral, di leen neexal. Mu ne jaadu na it et taalibe yi nga xam ne ñooy jàng alquran, bu nu jàngee ba at mi jeex, ñu dajale leen, teral leen, bégal leen, jox leen ay hadiya. Waaye nag fa tabarakallahu yemul ci loolu, da ci boole mag ñi baax ñi nga xam ne ñoo jaaroon biir Jolof, fekk fa baax, taal daara ya, yore tarixa ya ak njaboot ga. At mu ne ñu jël menn mag, jàng histoire am, jàngat ko, fàttali ko jullit ñi, jàngalaat ko population bi, ñu mën a roy ca mag ñu baax ñooñu. Et Yàlla dogal nag ren mooy juróom-benneelu édition bi nga xam ne bi mu ko dalee def ba léegi. Wax dëgg Yàlla nag muy bis bu rëy boo xam ne képp kuy doomu soxna ci biir Jolof, di ndongal daara mbaa ngay sëriñ daara, yaa ngi gis sa bopp, Ni émission bi nekk seetu, ñëpp di ci gis seen bopp.
Déggal lii.
Bisu alquran boobu Aly Ngouille di organiser, nekk na seetu boo xam ne képp kuy nitu alquran yaa ngi ci gis sa bopp. Mu di ci joxe ay teraanga yu bari jëm ci sëriñ si, jëm ci ndongo yi. Incha allahu ñi ngi koy def samedi bii di ñëw, tombeek le 20.
Mais fan lay xewe ci daara? Fan lay xewe ci daara? Fan lay xewe?
Mi ngi xew ci biir Linguère.
Linguère.
Ah, ci biir Linguère ci la ñuy
Fan ci ban place?
Ñi ngi koy def ci centre bu mag ba, Alioune Badara Sy. Fa la ñuy defee journée coranique ba.
Très bien.
Ñu ngi ciy woo nag nañ daan wooye kilifa diine Jolof yépp. Cheikh Chérif Al Hadrami Daaru Salaam Ndogono.
Est-ce que
Famille maam Góor Saane Ñang, famille maam Alhaji Youssou Seck ca Ndiossi, famille maam Basirou Sy ca Mérina Sy, tabarakallahu Serigne Cheikh Joril Mbacke, Mbacke Baari, tabarakallah famille maam Alhaji Malick yépp, famille maam Borom Touba yépp nekk biir Jolof, ndax xam nga Jolof moom mooy Alhaji Malick, mooy Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Mag ñu baax ñooñu nag la Aly Ngouille di topp seen di xeñ seen mbaax ak seeni daara, di dajale ndongo yi nag, ndongo yi di tari alxuraan. Bu ñu paree, ndongo bu tare bu ne dañ la solal mbubb, jox la dàll, jox la ay cadeau, jox la teraanga, daara ja nga jóge ñu joxe fa ay teraanga.
Ah, loolu Dëgg la.
Loolu lu rëy la.
Initiative boobu nag nekk na initiative boo xam ne bii bu am solo la. Ndax wax nga ko léegi, ndax loolu ci école yi lañ ko daan gis. Bu ñu demee ba nekk fin d'année, ñu génne ay cadeau jox ko xale yi. Waaye lii nga xam ne nii moom la waa Jolof organisé te ànd ci nag ak seen ministre Aly Ngouille Ndiaye, loolu nekk na loo xam ne lii lu rëy la. Waaye nag ca bés ba, kan moo koy présider?
Fa tabaarakallahu, bis bi ci boppam Aly Ngouille moo ko taxawal, moo ko samp.
Est-ce que
Moom moo jël alalam, ànd ak i xaritam ak i mbokkam. Am na fa conférence bu mag boo xam ne moom lañ cey def ci bis ba.
Waaw.
Serigne Bass Mbacké Khadim Awa Ba moom mooy animé conférence ba.
Ah, kooku nag suñu soppe la, nekk tamit nit koo xam ne kii nit ku yàlla baaxal la.
Tabaarakallah.
Kooku nag bu nu ko déggee ci Jolof, dañu xam ne daal dëgg-dëgg gëléem ko yëbal gaal da ko ñibbiloo.
di ku baax. Tabaarakallah. Yàlla dogal na nag at mu ne dafa am kilifa gu baax guñ koy tuddee ci magi réew mi, rawatina magi Jolof.
Waaw.
Ren nag ñu ngi koy tuddee góor gu ñuy wax Alxaaji Yuusu Lokoor, ñu gën koo xam ci Alxaaji Ndongo Lokoor.
Lokoor.
Di ku yàlla baaxal ci wàllu daara, yàlla baaxal ko ci wàllu tarixa, askan wi yépp xam ko. E fa tabarkalla, ba tey njabootam ñoo nekk iliman ratib bu Linguère. Tey moom la ñu jagleel édition bii. Tey danañ fa waxtaane ay jaar-jaaram, waxtaane fa maamam, fa tabarakallahu mooy Alpha Thiaw Lekor benn bi ngeen xam. Bi mu dajeeg Thierno Ahmad Cheikhou Omar, mu jox ko drapeau l'islam ne ko samp ko fii ci Linguère. Ak la ca xew yépp, ministre bi ak ndongo daar yi danañu ànd waxtaane xew-xew boobu. Kon gar mi jàppal ne xew-xew boobu xew-xewu diine ji la.
Dëgg la.
Xew-xewu daara yi la. Xew-xewu l'islam bi yépp la.
Ndeysaan.
Ñu ngi ciy woo Cheikh Tahir Fall mi nga xam ne moo jiite fédération daara yi Sénégal yi yépp. Ñi ngi koy séenu, yaakaar nañ dana fa teew wala ndawam teew fa. Mboolem tarixa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal yépp, nañ ko daan defee, kenn ku ne da nga teew wala sa ndaw teewal la. Liggéey bu rëy boobu Aly Ngouille di fas yéene di njukkal ak delloo njukkal sëriñ daara yi ak ndongol daara yi ci weeru koor wu tedd wi, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ko ñaanal yàlla nag moom ministre bi. Teraanga jooju nga xam ne ba mu déggagul ministre ba léegi mi ngi ko sos di ko def, yàlla bu mu ko tëlee.
Amiin.
Yàlla na ko yàgg man. Maa ngi wax ci turu sëriñu daara Jolof yépp ak turu këru diine yépp. Ñépp bëgg nañ ci moom, ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na yàlla yokk ay maasam yu bari ba lii muy def ci alxuraan mu gën a wesaaru ci biir département de Linguère. Kon bis baa ngoogu, samedi le 20 la, incha allahu rabbul alamin, danañ àndante ñun ñëpp jéem a màggal bis bi ngir yàlla ak alxuraan.
Jërëjëf Oumar, xam naa nag da nga nuy boccal nag sa kàddu gu mujj. Looy tàggoo?
Sama kàddu gu mujj, xanaa sant leen, gërëm leen, di ñaan yàlla émission bii di seetu bi, yàlla na ko yàlla gën a jëmale kanam.
Amin, allahumma amin.
Ñaan yàlla occasion bii ngeen ñu may ba suñ journée coranique bi nga xam ne journée bu rëy la ci ñun, ñu ànd ak doomu Jolof muy ministre Aly Ngouille Ndiaye di ko organiser, ngeen jël ko siiwal ko, ñëpp jot ci. Ñu ngi leen ñaan yàlla barke alxuraan jooju ñu yaakaar di ko taataan, Yàlla bu leen ci Yàlla fàtte, Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xam naa nag sama gan gi nag benn clip rek laa ko gunge boo xam ne bilee dañoo cee tagg yonent bi. Waa tata gi ci yang-yang bés seen bés a ngi noonu, jolof jolof yi seen bés a ngi noonu, waa Linguère, waa Daara seen bés a ngi noonu. Ñuy ñaan nag képp koo xam ne kile yaa ngi ci biir tund woowule wala nga cosaanoo fa, ah woo nañ la de. Kan moo la woo? Aly Ngouille Ndiaye moo la woo ak nag ña nga xam ne nii nag ñoo bokk nag nekk nag ca gox boobule. Kon ma bàyyi leen rek sama gan gi nag clip bi laa ko gunge na biir.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Buur Yàlla.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ci Yàlla.
Allahumma salli ala sayyidil Mukhtar Imamul Mahdi Muhammad alayhi salatu wa salam.
Allahumma salli ala
Ndeysaan ñu bég nag ak di kontaan bu baax a baax ci sëriñ Mama Sougou, moom tam maa ngi ko ziar, sang bi dëgg-dëgg borom gàddiyel ak mbaqis, di ko ndokkee lu baree bari. Waaye di kontaan nag ak di bég nag bu baax a baax ci Maxtaar Jaw ndar-ndar bu mag bile, di bég ci Adja Zanu Mbeng mu Ndey Njaay Fatou Awa ak Awa Mbeng, Moustapha Dramé moom tam maa ngi ko ziar, aji Ngaan Ousmane Sène Blay ñoom tam maa ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel nag soppe yeeg am di jàmm yëpp. Di wax nag seen émission ngi noonu seetu bi incha allahu taala ëllëg nag ci waxtu wi di ngeen ci ànd ak seen soppe El Hadj Amadou Mbaye Garmi. Ñu wax leen ne daal képp koo xam ne am nga ci xew-xew wala nga am ci loo xam ne lii da nga koy préparé te mu jëm dëgg-dëgg ci diine, ah invité nañ daal ci seetu bi. Seetu nag boo defaree ba rafet da ngaa war a seetu pour nga gis sa bopp nag da ngay ñëw nag fii ci seetu bi jàkkaarloo ak El Hadj Amadou Mbaye Garmi wala nga jàkkaarloo ak Pape Hann, tubaarkàlla ñu wan la nag li nga xam ne nii noonu nga sañsee wala sa xew-xew bi nga xam ne nii moom nga dëgmal. Gars yi daal bés yaa ngi noonu, cër yaa ngi noonu, waaye nag bu leen fàttale 19 de fan lay xewe, Sorano lay xewe. Kooku daal incha allahu taala di nga gis nag Cheikh Thierno Ndiaye, di nga gis tamit Abdoul Aziz Mbaye, El Hadj Amadou Mbaye Garmi. Waaye daal nu bàyyi leen nag, am na nag benn xew-xew boo xam ne bii léegi da ngeen ci jàkkaarloo ak moom. Fan lay xewe? Si ses lay xewe, incha allah dinañ leen ko bëgtal léegi. Kon ba suba ak jàmm na biir.
La Reine du Poisson, groupement féminin de solidarité et d'entraide pour le développement à la base, à travers sa structure Makarimal Akhla, présidée par Madame Ramatoulaye Diop, organise le vendredi 19 juillet 2013 à partir de 10h au CICES une grande conférence sur le thème « Les valeurs éthiques et morales du travail et de la solidarité dans les actions de développement à la base ». Elle sera animée par Ibou Seyni Laye, grand chef religieux. Cette importante journée est placée sous le haut patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, et du Premier ministre Abdoul Mbaye, avec la présence effective de Monsieur Pape Diouf, ministre de la Pêche et des Affaires maritimes, de Madame Mariama Sarr, ministre de la Femme, et des soutiens de Madame Marième Sall, première dame, Monsieur Mbagnick Ndiaye, responsable politique, ministre des Sports, Monsieur Arona Ndofène Diouf, ministre conseiller, et de Pape Mayel Diop, directeur des aéroports du Sénégal. Woote bangok aljuma la ci CICES ak waa Reine du Poisson bu 10 waxtu jotee.